أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit ñi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Ñu ñëwaat ci sunu ñaareelu taxawaay ci wax ji nga xam ne maanaam xale boobu mi ngi koy yëkkati, mu nekk ay mbir yu doy waar ci wàllu diine. Te Yàlla dafa waxoon comme moom ni mu ko waxee: inna alladina yujaadiluuna fi ayati llahi bi gayri sultaanin ataahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bi baaligih fastaiz billahi innahu huwa samiul alim. Yàlla dafa waxoon ne ñooñi mooy maasam jooji nga xam ne daanaka dañuy féeteerlu di alquran benn lay, waaw, ak rëy rek moo nekk seen xol yooyu. Waaw, moom nag malgré que daf ñoo tuumaal laaya ji, loolu dafa tegtale ne moom déggul alxuraan. Alxuraan du jël ijmaa bi ñépp dëppoo ne lii la, nga ñëw weddi loola ba pare di joxe nit ñépp, nga xam ne yow du caagee ne benn nit ngay waxal, mais aalam bi du caagee ne Sénégal, mais yow adduna bi ci boppam ñoom ngay joxañ ne ñoom seen xol rëy fa nekk ngir bañ a dégg wax ji ngay wax yow, te xamoo ne yow yaay ki rëy ki. Kooku mooy xawma nan saaxo moomu di wax ci wàllu julli yeeg yu mel noonu. Moom déglu na audio bi ñu def démb, te liñ ci njëkk a défier mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu boobu mu wax, fan la ko teg ci alxuraan? Maanaam fan la, fan baat boobu fu mu jógee? Loolu bala ngaa def dara da ngay, Yàlla moo lay digal, te moom comme gëmul yonent bi wala moom du layoo ci yonent bi salaa sallam. Léegi li muy layoo mooy alxuraan, na génnee ci alxuraan asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu boobu mu wax noonu, siixa yooyu mu wax noonu, loolu fan la jógee ci biir alxuraan? Loolu laajoon nañ ko démb. Léegi da cee waroon tontu moom. Moom bu nangoo tontu rek ak nangu di wax ak nit ñi, léegi mu nekk nit. Waaw, waaye buy dof dofloog di féeteerlu ak rëy gi Yàlla di wax, bu fekkee ne moo ko jàpp nekk ci xolam, jàpp mu ne wax ji dana ko jariñ dara. Waaye ñun suñu wax jëmale wuñ ko ci moom, ñu ngi ko jëmale ci mbindeefi Yàlla yi nga xam ne ñooy dégg ay waxam, ñu mën a xam ne li muy wax lépp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Ñun loolu rek moo ñu soxal ci mbir mi. Dafa tàmbali nag mu wax ne bulee sama laaj boobu, dafa tàmbali mu wax ne nit ñi dañoo am, dafa am ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy dañoo jàpp ne alquran Yàlla faram fàccewu ci lépp, Yàlla waxu ci lépp, indiwu ci lépp, am na lu ca des, te loolu wérul. Yàlla dafa wax ne lépp laa ci faram fàcce. Léegi nag man laaj bi may laaj mooy kan moo wax ne alquran faram fàccewul lépp? Kan moo gëm loolu? Kan moo gëm loolu? Su fekkee ne ñun wala man du loolu laa gëm de. Loolu mënees na ko wax ñëpp sax ba mu des mutasawifa yi. Tasawuf seen lépp ci biir alxuraan sax lañ ko, maanaam dégg-dégg yi ñuy am sax ci wàllu Yàlla ci biir alxuraan lañ koy amee. Yu terre à terre yi nit ñi di fajee ay soxlaam, wala yi nit ñi di xamee ay mbir yu nëbb, ñu ngi koy xamee ci biir alxuraan. Loolu ñeneen nga koy wax, ñi nga xam ne maanaam yu baree bari gëmuñu ko ci biir alxuraan, wala yu baree bari ñoom jàppuñ ne mi ngi ci biir alxuraan, ñooñu ngay wax loolu, waaye du ñun. Waaw, loolu muy benn mbir. Ñaareel ba, Yàlla fan la waxee ne lépp la faram fàcc ci alxuraan? Loolu danañ ci ñëw ci ay leeral. Fan la ko waxee ne lépp la faram fàcc? Yan laaya la? Na koy tudd di ko wax ñu xam. Gëm-gëm bi ñu gëm mooy Yàlla lépp la def ci alxuraan, waaye la mu def ci alxuraan nag ñun mënuñu ko xam de. Yonent bi mooy faram fàcce ne lii la ak lii la ak lii. Yonent bi mooy faram wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Maanaam alxuraan lépp li yonent bi wax mën naa am mi ngi ci biir alxuraan. Loolu gëm-gëm bu wóor lañ ci am, maanaam li yonent bi wax lépp mi ngi ci biir alxuraan. Waaye yonent bi nag moom mooy mufassil bi, moom mooy kiy tàqale mbir yi, moom mooy kiy leeral li alxuraan wax, moom mooy kiy settantal li alxuraan, ndax moom lañ wàccee ci moom alxuraan de, du ci yow lañ ko wàccee. Alxuraan kenn wàcceewu ko ci yow, message bi ci yonent bi la wàcc. Ñu ne ko lii nga jot nag mooy li nga war a gaaral xeet bi, firil leen ko.
Firil leen ko. Firi bi nag du caagee ne da ngay xam, da ngay teg sa dictionnaire pour xam baat bi naka la. Loolu arab yi nga xam ne ñoom saaba yu tedd yi nga gëmul, ñooñu loolu lañ fi nekke woon. Ñoom xam nañ lool arab, dégg ko lool, bokk ci usurul ixtijaaj, maanaam ñi nga xam ne dañuy nangu seeni wax, buñ làkkee arab yàq du ci am. Ñooñu ci boppam lañu dégg ci Alxuraan, yonent bi leen ko wax, seen làngub arab joxu leen ko de. Yonent bi moo lay tàqaleel ne la lii lii la, lii lii la. Loolu boo jàngul mën na cee tekkil benn mbir rek, maanaam yonent bi salaa salaam, Yàlla subhanahu wa taala ca laay jam waxoon ne alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu. Zulmu jooju kenn mënu ko woon tekki, yonent bi kese mooy ñëw ne la Yàlla lii la ci jublu wala Yàlla lii la wax. Waaye du yow yaay dem di seetantal de. Yow boo demee seetantal safara nga jëm yow, ndax doo dégg mbir su fekkee yaa ko war a jëfandikoo ak sa bopp di ko def, moo da nga def loo xam ne lu Yàlla araama la te ci Alxuraan nga koy jëlee. Loolu nag balaa muy am ñu leeral na la yow yoon wi nga jaar yoonu cànkute la bu wér a wér. Su fekkoon ne daa ànd ak xam-xam nag, xëy na dana bis dana ñëw nga tourné, waaye dafa ànd ak xamadi ak reewande ak ñàkk gëm sax yow ñi nga bàyyi gannaaw, maanaam ñi nga bàyyi gannaaw ñëpp ay dof nga leen jàppe. Foofu nag la gravité bi nekk. Am na lu mu wax tegtaloo ci ne Yàlla lépp la leeral ci Alxuraan, mooy da ko wax ci wolof, daf ne Yàlla nee na téere bi bàyyiwuma ci téere bi dara, bàyyiwuma ci téere bi dara. Te loolu nag buñ ko doon wax ci arab wala lu ko gën a jege ci laaya ji nga xam ne moom la war a mën a sukkandiku mooy ma farratna fil kitaabi min shay'in. Yaakaar naa loolu kenn du wuteeg man ci ne moom loolu la jublu. Loolu nag Yàlla dafa wax ne ma farratna, gàttañ lu wun wala wàññiwuñ wala bàyyiwuñ fàttewuñ, fil kitaabi ci téere bi, min shay'in dara. Min boobu sax dafay ñëw ngi tawkiit naf yi bi ci boppam, maanaam ne moom amul dara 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 lu mu fàtte ci téere bi loo xam ne tudd ko, lépp la ca bind. Waaw, loolu léegi moom alkitaabi boobu ban téere la, ban téere? Est-ce que mooy Alxuraan? Bu fekkee ne Alxuraan la ci jublu, lan moo ko wan ne ko Alxuraan la? Alkitaab téere la, ban téere la? Ban téere? Yàlla ban téere la ci jublu? Kooku du yow yaay teg sa dictionnaire pour xam alkitaab mooy Alxuraan, loolu mënu nekk. Lan moo mën a nekk nag? Faaw nga dellu ci gaa yi ñi nga gëmul, faaw nga dem wax ak ñoom, sinon doo xam fooy jaar. Fil kitaab bi tekkiwul Alxuraan. Waaw, siyaaq bi mu bokk sax dafay tegtale ne du Alxuraan lañ ci jublu dëgg-dëgg, waaye lim ci jublu mooy al lawxul mahfuz. Loolu xam naa boo moytul tey nga ko mos a xam. Loolu nag danañ ci indi ay mbir yu bare bare, mais jëmmi kitaab moom firiwul Alxuraan moom, jëmmi alkitaabu déedéet. Boo ne woon alquraanu sax mën naa jege ne alquran mooy téere bi, waaye alkitaabu boo ko waxee mënoo fexe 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 ba ne alkitaab mooy alquran, nga jëlee ko ci settantal munta nekk. Nooy settantalee ba xam ne alkitaab mooy alquran? Mënul nekk. Siyaaq bi mu bokk, siyaaq bi mu bokk moo lay won ne du alquran lañ ci jublu. Benn, Yàlla dafa wax ne wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairin yatiiru bi janaxayhi illa umamun amthaalukum. Waaw, wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairin yatiiru bi janaxayhi illa umamun amthaalukum. Daati wax ne nag ma farratna fi lkitaabi min shay. Laaye jooju mi ngi nekk ci suuratul An'am aayab 38 ca innama yastajibu ja. Foofa la Yàlla wax ne wa ma min dabbatin, amul lenn luy teg ndëggoom ci kaw suuf luy dox, wala tairin yatiiru bi janaxayhi, amul benn njanaaw buy naawee ñaari laafam, illa umamun amthaalukum, lu dul ne ay xeet lañ ne yéen. Ñoom dafa am lu ñuy dafa dañoo am xeet, am Bis buñ juddu, am bis bu ñuy faatu, am ay jëf, am lu leen Yàlla di àtte, di leen ko bindal, di ak seeni wërsëg, ak lépp lu jëm ci ñoom, ci seeni ni ñuy dundee ak kañ la ñuy faatu, lépp comme noonu ñu ko fasee, xam ko, peeg ko, noonu lañ ko peegee ci yéen, peeg ko ci njanaaw yi, peeg ko ci lépp luy dox ci kaw suuf, moo xam mu nekk ci kaw suuf wala mu nekk ci jaww ji dinaaw wala mu nekk ci biir géej gi, lum ci manti doon, seen lépp lañu peeg, xam ko, amul lenn loo xam ne rëcc nañu. Ma farratna fil kitaabi min shay, amul lenn loo xam ne ca téere ba fàtte nañ ko, maanaam ci seen wàllu ñoom, wàllu doomu aadama yooyu ak njanaaw yooyu ak bàyyima yooyu, moo xam ci kaw lañ nekk wala ci suuf lañ nekk, seen dara umpuñu. Léegi kitaab boobu lan lay firi? Ca téere ba seen dund gi lañuy lekk, la baax ci ñoom, li ñu seen wërsëg, seen délai bi ñu war a faatu, délai bi ñu war a juddu, seen feebar, seen lépp, ni ñu nekke, ni ñu ko peegee ci ñoom noonu lañ ko peegee. Du yéen rek lañu bind ci ab téere, waaye ñépp, lépp luy dox ci suuf wala muy naaw ci kaw wala mu nekk ci biir géej gi, lum ci manti doon, ma amul lenn loo xam ne échappé na téere bi, échappé na lawxul mahfuz, échappé na lawxul mahfuz. Te loolu moom la waxuma ne loolu moom la siyaaq bi wax rek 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 yem ca, même bu doon siyaaq bi kese loolu la tegtale, waaye même mufassirun yi loolu la ñu. Léegi moom xam-xamu dégg la am, xam-xamu dégg, xam-xam boo xam ne da koy dégg ci mbedd bi, mufassir firikat yi ci koor gi wala ci ay conférence ñu ne maa farat naa, Yàlla nee na bàyyiwul fil kitaabi ci téere bii di alquran min shay'in ci dara rek, mu jàpp loolu tée ko, jàpp ne loolu mooy xam-xam. Siyaaq bii mu nekk nii, te la ca tege ci lii ñu wax sax, la ca tege sax day wane ne jubluwuñ ci alquran, mooy summa ila rabbihim yuhsharuna, te si ëllëg ñu ngi leen di fang jëme leen ci Yàlla. Lu tax ñu leen jëme ci Yàlla? Lañ bindoon ci seeni téere ak seeni jëf lañ ca def lépp danañ leen ko xisaabal yawmal xiyaam. Te loolu téere ba moo seede loolu, téere ba di lawhu mahfuuz moo seede seen bind ak la ñu jëf ak la ñu war a jëf ak fañ faatoog nañ faatoog seen lépp dafa leer nañ ñi ca lawhul mahfuuz. Loolu siyaaq bi wane na ko ba pare, mais doyloowuñ siyaaq bi ñun. Luxal arabiya nag mënul wax ne alkitaab mooy alxuraan, loolu amul ci luxal arabiya moom. Alkitaab moom mën naa téye, mën naa firi téere bii ma jublu nii, ma teg nii, mën naa firi sax yeneen téere yu jiitu alxuraan, lu ci nekk mën naa nekk. Waaye nag pour ñu xam ne lan lañ jublu ci alkitaab, kooku faaw ñu dellu ci yonent bi, wala ñu dellu ci borom xam-xam yi, wala ñu dellu ci, maanaam faaw ñu dellu gannaaw. Du ñun ñoo koy xam, du ñun ñooy ibbi téere bi, ibbi dictionnaire mu'jam. Te mu'jam arabi amul, maanaam mu'jam al mu'jamul maani bi mu doon wax keroog, loolu amul, loolu application internet la. Loolu fii boo doon baxsu ci sunu baxsu yi bind ci nekk, ñu naan la foo jëlee baat bi, foo ko firee, nga naan ay mo lañ lay may. Waaw, ñun ñii di wax ak yow, maanaam arabe la ñuy jàng, arabe, maanaam langue arabe ci boppam, jànguñu français de, arabe jàng, maanaam matière bu tudd ad dalala wal maajim, maanaam lépp lu jëm ci dictionnaire rek nga koy peeg, naka lañ ciy gëstoo, naka la ñuy génnee baat, nga peeg dictionnaire ak di ko liir ak di xam nan lañ ciy gëstu ak lan nan la ñuy firee ab baat ak baat nangami maanaa nangam lay am ak yu mel noonu, maanaam lépp lu jëm ci wàllum baatam, wàllum dictionnaire am yu mel noonu. Ñun loolu mooy sunu gëstu, ñun loolu lañuy jàng guddi ak bëccëg. Léegi xam nga Cheikh Mbacke Sakho du moom mooy ñëw daan naan ñu lii lay firi, déedéet. Kooku même bu doon luxa kese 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 moom day daanu, waxuma la ak nag moom daray diineeg ca gannaaw ak borom xam-xam yi nee na ñoo ko yooyu yoonam nekku ci, moom daal mooy dem di seetantal ci biir alxuraan. Tey nga xam ne sa yoon nekku ci. Waaye boo demee ci tafsiru Tabari, boo ca demee bu muy firi laaye ji maa faratna fil kitaabi min shay'in, daf ne Ibnu Abbas nee na dafa indi benn silsila an diw an fulaan an fulaan ba mu agsi ci Ibnu Abbas. Diw mooma nettali, diw moom diwa ko nettali, diw moom diwa ko nettali, Tabaray wax diw moom Ibnu Abbas a ko nettali, nee na ko maa farada fil kitaabi min shay'in ay maa tarakna shay'an illa wa qad katabnaahu fi ummil kitaabi. Yaani lépp bind nañ ko ci lawxul mahfuz. Léegi ñii moom yaa leen gën a dégg affaire bi moom. Albagawi ci tafsiram dafa wax ne maa farratna fil kitaabi min cheyin ay fi lawxil mahfuz. Fil kitaab boobu lawxul mahfuz lay firi. Ibnu Kathir daf ne maa farratna fil kitaabi min cheyin ay aljamiu ci yiñ tuddoon, moo xam njanaaw luy naaw ci kaw, aw tairin yatiiru bi janaaxayhi, wala dabbatin fil ardi, ak bu mu ci mënti doon, ilmuhum inda Allahi, ilmuhum inda Allahi wala yansa waxidan min jamiiha min rizqihi wa tadbirihi sawaun kaana barriyan aw baxriyan, kama qaala taala wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa yaclamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Ibnu Kathir ne liñ jublu ci ma faradna fil kitaabi min shay'in mooy lépp liñ tuddoon ci gannaaw, moo xam njanaaw luy naaw la, wala luy dukkat ci kaw suuf la, wala lu nekk ci biir géej, lépp xam-xam seeni mbir Yàlla moo ko xam. Yàlla du fàtte kenn nag ca lam la war a wërsëgal, lam la war a dundal, na muy doxalee say mbir, lépp Yàlla ma ngi koy doxal. Lool nag ma ngi ko bind ci lawhul mahfuz, moo xam loola njanaaw luy naaw la, wala lu nekk ci kaw ci biir géej la, wala luy dukkat ci kaw suuf la, comme na Yàlla waxe woon ca laaya ja ca Huud, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amul lenn loo xam ne wërsëgam ci man la nekk, man Yàlla. Waaye wërsëg ba nag na muy toll ak lépp dañ ko bind, kenn bindu ko ci Alxuraan de, dañ koo bind, ndax Alxuraan du pour Mbay Wàdd wala pour Malick Mbay Bolle wala Modou Mbacke Touré, du ñoom lay wax seeni mbir naan maa Modou Mbacke nii lay kii ak nangam. Waaye lawxul mahfuz nag moo am Modou Mbacke nangam lay am ci xaalis, Modou Mbacke bis sangam lay feebar, Yàlla bu ko dara dal, Modou Mbacke bis sangam lay am nangam ak nangam, Modou Mbacke Saaxo bis sangam lay féetéerlu wax ci diine ji nangam, ba Mbacke Saaxo bis sangam la ko benn waaye di tontu Mbacke Saaxo. Loolu ca lawxul mahfuz la nekk, nekku ci Alxuraan. Alxuraan nag ba lawxul mahfuz boobu bàyyiwul dara. Sunu wax yi yéeg lañ nar a dundee subaak la ñuy lekk ak la ñuy naan ak lépp ca lawxul mahfuz googu lañ ko bindoon. Génn nañ ci Ibnu Kathir. Alqurtubi nee na maa faratna fi lkitaabi min cheyin ay fi lawxi lmahfuz fa innahu athbata fihi ma yaqacu min alxawaadisi. Qurtubi ne maa faratna fi lkitaabi min cheyin mooy kenn bàyyiwul dara ca lawxul mahfuz, ndax lawxul mahfuz lépp lu nar a xew foofa lañ ko bind. Waa kan moo wax ne maa faratna fi lkitaabi min cheyin mooy Alxuraan? Am na ñu ko wax, am na ñu ko wax, am na ñu ko wax, mën naa am na ñu ko wax ci firikat yi. Waa dama ne ñooñu fan lañ ko teg, wala yow lii nii, lii ñii li ñu wax nii fan lañ ko teg ñoom seen tafsir yi? Dañ ko jële ci yonent bi wala jële ci saxaaba yi wala yu mel noonu. Waaye baat bi moom mënoo koo settantal ba xam ci loolu moom. Te boo ko doon settantal nga wax ne lawxul mahfuz, loola mooy wax ja, ndax siyaaq bi te ñun itam maanaam day ilm siyaaq dañ koy jàng, maanaam matière la bu ñuy jàng, contexte ak uslub ak yu bari yooyu nga xam ne maanaam baati xam-xam yooyu rek, maanaam nu mu nekkee xam-xam rek bañ koy jàng sax, yow maanaam dégg ne loola xam-xam la sax, contexte ab xam-xam la bu ñuy matière bu ñuy jàng la di ci def ay examen. Xam naa loolu ñaa ngi koy door dégg. Léegi loolu mooy li baat bi mu wax ci wolof rek laa jàpp pour firi ko, ndax dafa wax ne bàyyiwuñ dara ci Alxuraan, te loolu Yàlla mi ngi ko waxee rek ci téere ba, bàyyiwuñ ci dara, Yàlla mi ngi ko waxee rek wa maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, wax ko feneen. Am na yeneen laay yu wax wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, dañ faa xamle lépp, maanaam foofa leeral nañ fa lépp. Waaw, foofa leeral nañ fa lépp te mooy téere bi, foofa moom Alxuraan lay firi, ndax Alxuraan moom lañ wàccee ci yonent bi. Wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay, dañ faa leeral waaw lépp, ñu leeral kulli shay'in boobu lu muy tekki, kan moo la ko mën a wax? Ndax kullu mënoo wax ne kullu goo gis moom lay firi, maanaam kullu goo gis rek day firi daj nga xam ne dara génnu ci. Am na kullu yu dara génn te loolu Alxuraan a ko wax, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, te Sénégal bokku ci, Afrique bokku ci, wala nangam ak nangam, kulla shay'in. Beneen bi Alxuraan dafa leeral tibya, dafa ñëw tibyaanan li kulli shay'in ngir leeral lépp, maanaam lépp moom xam nga dara génnu ci. Léegi lépp googu génneel ma ci iPhone nuñ koy defaree.
Bu la neexee sax nga ne loolu xëy na loolu affaire kii la, affaire àdduna la ak yooyu, Alxuraan ci wàllu jaamu Yàlla lay wax. Waa léegi génneel ma yu baree bare, kooku danañ ci ñëw léegi nii. Ba tey ma fàttaliwaat ne gëm-gëmu jullit ñépp mooy lépp li ñëw ci diine Alxuraan tudd na ko wala junj na ko. Moo xam nag junjin ba nu muy ruqee ruqe, xaw a ruqe wala xaw a xat wala ñu ñàkk ko dégg wala yu baree bari, waaye yooyu yépp nga xam ne diine indi na ko te mu ruqe wala Yàlla junj ko ci Alxuraan te leerul, loolu yonent moo koy leeral, du yow. Faaw nga nangoo dellu ci yonent bi ne yonent bi nee na. Preuve coranique yooyu ngay wax yi loolu amul, preuve sunna la ñuy wax. Waaw, preuve sharia la, te mooy boole Alxuraan ak sunna, amul leneen. Alxuraan yi kese kenn du ko dikoo ndax mënoo ko dégg. Faaw nga dellu ci yonent bi, moom lañ wax ne yow yaay firi Alxuraan, yow yaay jàngale Alxuraan, te jëfam mooy jàngale Alxuraan. Ndax Aïcha ca la waxoon ne kaana xuluquhul quran, mooy lépp li muy def pratiquer lépp Alxuraan la. Xam nga ko wala xamoo ko nag? Waaw, yonent bi léppam Alxuraan la. Waa léegi léppam nu mu nekkee Alxuraan? Amul lu mu def lu génn Alxuraan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom topp ko mooy jëmmi topp Alxuraan, moom mooy topp ko, mooy topp Alxuraan. Moom moo dégg Alxuraan, moom moo ñu xamal Alxuraan, moom moo ñu junj yi Alxuraan junj ne nangam ak nangam. Aqimi salaata li duluki shamsi ila ghasaqi layli, kooku Alxuraan yonent bi moo koy firi, du yow. Waaw, aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al layli, kooku Alxuraan moo koy fi, yonent bi koy firi, du yow. Ndax bu ma demoon ak yow ci luxal arabiya kese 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 ñu dem ci baat yi du sotti de, du sotti abadan. Mënoo koo génnee juróomi julli ci biir lii ma la wax, lu dul da ngaa dellu ci yonent bi mun la julli juróom la, nga door a ñëw nag mun la duluku shams mooy séddale nangam ak nangam, xasaqil layli mooy séddale nangam. Waaye baat yi seen jëmmi baat ñoom tekkiwul loolu. Waaw, seen jëmmi baat tekkiwul loolu. Kon li may fàttali mooy ñëpp li ñu gëm mooy diine ji ci boppam lépp ngi ci biir Alxuraan. Pour ñu dégg li ci Alxuraan nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wax. Moo tax sunna ak Alxuraan mënuñoo tàqalikoo. Amul dara lu yonent bi digle loo xam ne yonent bi du ci Alxuraan la ko génnewee. Waaw, ndax mën ngaa dellu génnewaat loolu nag, loolu problème la. Waaw, loolu problème la. Du yow yaa ko, du borom xam-xam sax moo man loolu. Dafa am loo xam ne yonent bi kese moom moo ko xam ci biir Alxuraan, firil ñu ne Alxuraan lii la jublu, waaye baat bi kese joxuñu ko, baat bi kese joxuñu ko. Te xam nga, xamal ne ñun ñëpp naa leen laaj, yéen ñëpp benn laaj: Cheikh Mbacke Sakho wolof la wala arab la wala indien la wala lan la? Ñun ñëpp d'accord nañ ne wolof la, du ab arab. Kon baatu arab moom pour mu mën koo firi naka lay def? Est-ce que baat bi day ñëw? Xam nga boo ne koo dóor dóor ci wolof, Cheikh Mbacke da koy xam ci saasi, ndax moom ab lan la, ab wolof la wala xëy na séeréer la wala yu mel noonu. Waaye boo ko làkkee ci làkkam moom dana ko dégg ci saasi, du ibbi téere. Waaye boo ko waxee baatu arab nag nan la war a def? Kon dafa war a dellu ci borom xam-xami arab yi lan la ñu wax ne baat bi loolu lay firi, du moom moo ñuy jàngal arab. Léegi bu ñu delloo ci baat yi li muy firi, mbir mi du sotti, du tax ñu xam ne juróomi julli la abadan. Loolu mu wax noonu firee ko juróom julli, loolu dara du ci dëgg. Xam nga kañ la nekk dëgg? Mooy ba mu nekk nangoo dellu ci yonent bi, ba mu nangoo ibbi téere xadis yi, ñu firil ko ne julli juróom lay doon, mu door a ñëwaat ci Alxuraan nag ñu ne ko ni mu nekkee juróom mooy nangam ak nangam, Yàlla fii la ko wax, Yàlla nii la ko waxee. Ha kese. Mais baat yi bu fekkee ne moom faw mu nangu ne dafa dellu ci téere yi pour xam ne juróom la, pour mën koo dégg dégginu yonent bi mu déggee aaya bi. Waaye moom du moom mooy ñëw ci laaya bi rek kii ko. Bu ñemee nañu dem ci laaya bi ci boppam, aqimi salaata li duluki shamsi ila ghasaqi layli. Duluki shamsi lan lay firi? Ci ñu ibbi dictionnaire yi ba xam lan lay firi. Beneen bi, bul fàtte ba tey, waxoon na fi ne sab'an mooy firi fatiha. Waaw, sab'an firiwul fatiha, sab'an ab chiffre la rek, set set lan moom indeegu ci lay, da koo tëb. Almasaani firiwul ñaar ñaar, almasaani lu ñuy takraar lu bari la lay firi. Indi woon nañ ci lu baree bari ci ay dictionnaire.
Yoo xam ne loolu la ñu wax. Ñun bu fekkee ne ñun moom gëmul yonent beeg waxul ci ñooñu, ñun duñ mën a dem ak moom ci ay xadis. Liñ mën a dem ak moom mooy dictionnaire, baat rek, baat ñu dem ci baat bi xool ko ba xam lan lay firi. Léegi nag loola ba tey indiwu ci lay, indiwu ci lay. Aha, léegi nag duluuki shamsi, baatu duluuk ci boppam lan lay firi? Duluuk, waaw, duluuk ci boppam dafa, buñ demee ci Ibnu Manzour lisaanul arab, dafa ne dalakati shamsu duluukan ay gar wa qiila isfarrat wa maalat lil ghurub. Kon loolu buñ ko doon firi ci wolof dañ naan kon jullil bi jant bi di so, te jant buy so dañuy tere ko ci julli de sëñ bi. Te Ibnu Manzour maanaam dictionnaire yi ñuy àtte woo, waxuma Mu'jamul Maani, Mu'jamul Maani kenn du ko nangu ci benn université nga ne Mu'jamul Maani laa jële affaire bi, mënta nekk, kooku kenn du ci gëstu, kooku samaas gi rek ñi toog seen kër ñoo koy def, loolu du dem académie de. Ibnu Manzour lisaanul arab nee na dalakati shamsu mooy jant bi sona, jant buy soo kenn du ci julli, kenn du ci julli. Mu ne wa fi tanzili aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi layli. Ki moom baat bi rek lay firi, baat bu jant bi di so mooy kon xëy na jullil timis, kon jullil timis, waa d'accord na léegi timis a ngoog, ila gasaqi layli ba guddi gi lëndëm. Loolu mooy lan? Te moom nee na ci lii la sukkandiku pour xam ne julli juróom la. Gasaqi layli mooy guddi gi lëndëm ba lëndëmu guddi gi, bi jant bi so ba lëndëmu guddi gi, loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Mooy lan? Loolu ñaata julli la ak ci yenn heure la? Léegi faw Yàlla ngay faw nga jox yonent bi guum gi ne ko man dégguma arab, arab lii mu wax ni day firi lu baree bari, ndax dalaka rek day firi maanaam jeng jëm ci dara. Mën naa xam, mën naa am sax bi muy jeng ci suba gi la, mën naa am ci bi muy jeng jóge ci digg asamaan si ne ñu ne so zawal na, maanaam jóge na ci digg bi jëm ca kanam, mën naa am loolu, mën naa am ba muy so, yépp la mën a firi. Léegi lan nga ciy jël yow? Xasaqul layli mooy guddi gu lëndëm, guddi gu lëndëm noo ci dégg ay waxtu? Yonent bi ngay dellu mun la duluku shams, duluku shams jubluwu ci buy so, waaye mi ngi ci jublu buy man, ndax duluk rek mooy jeng jëm ci dara, jeng. Jant bi ñaata yoon lay jeng jëm di so? Ay yoon yoon. Léegi ban jeng nag lañ ci jublu? Yonent bi ne liñ ci jublu mooy buy jeng jóge ci digg asamaan si jëm di sowi, boobu tisbaara ngoog. Ilaa xasaqi layli, te diggante foofu sax yonent da cee dugal julli, maanaam foofu ba muy so foofu da nga fa julli ñaari julli, loolu yonent te koy leeral. Ilaa xasaqi layli, ba guddi gi di lëndëm, guddi gi bu tàmbalee lëndëm da ngay julli timis, bu demee ba ca kanam ba lëndëm gi gën a tar da ngay julli géeye, ñeenti jullee ngoog. Wa qur'aan al fajri, jàng alxuraan ci fajar, te loolu julli la ci jublu, te qur'aan al fajri baat bi rek mënul tekki julli. Yonent yi moo firi lii, décortiquer ko ne lii lii la, lii lii la, lii lii la, baat bi mënu ko firi. Kon yow force da ngay dellu ci yonent bi wala doo xam fooy jaar, waaw, wala doo xam fay jaar. Tahzibu lugha bu al azhari, dictionnaire yi moom yorul yooyu, moom dictionnaire u application téléphone la yor, maanaam nga xam ne da ngay bind baat mu jox la ne baat bi lii lay firi. Loolu du arab de, loolu du arab de, loolu bu doon loolu ñépp dégg nañ arab. Waaw, da ngay dellu ca cosaan ya mu wax la baat bi lan lay tekki. Azhari nee na maanaam duluku shams waxtu wu yaatoo yaatu la. Mu ne rawa bnu haani an il axfash annahu qaal duluku shamsi min zawaliha ila gurubiha, jamono bi jant bi jengee ba muy so, diggante boobu bi mu jengee ci digg asamaan si départ, maanaam 1 heure ba 5 heures ci ngoon wala ba 6 heures ci ngoon, loolu mooy duluku shams. Yàlla nee na nga julli foofu. Léegi foofu ñaata julli nga fay julli? Kooku Yàlla waxu ko de, loolu Yàlla waxu ko. Mu ne wa qaala Abu isxaaqa duluku shamsi zawaluha fi waqti zuhri wa kadalika mayluha lil gurubi huwa dulukuha, ñaar yépp duluk lay firi.
Maanaam buy so duluuk la, maanaam dafa jeng jëm ci so. Bu jugee ci digg asamaan si di départ, loolu tamit jeng la, duluuk lañ koy tuddee. Boroom xam-xam yi dañ ne même bu ñu jàppee jant bi sax duluuk la, ndax dafa jeng so, dafa jeng ba kenn gisatu ko, maanaam dafa disparaître, loolu rek duluuk lañ koy tuddee. Léegi moo tax mu ne ca la Yàlla waxee ne aqimi salaata li duluuki shamsi ila gasaqi layli. Moom nag pour mu firi loolu faaw day dellu ci yonent bi. Nee na pour ñu organiser ko pour mu nekk juróomi julli, nee na faaw ñu wax ne duluuk mooy digg bu jógee ci digg asamaan si nga xam tisbaar, te loolu la yonent bi wax. Kon Alxuraan indi la lépp, yonent bi koy faram fàcce, waaye boo demoon ci Alxuraan kese bàyyi yonent bi doo gis dara, doo gis dara. Wa qur'aan al fajri, mu ne wa aqim salaat al fajri waqra fiha al qur'aan. Maanaam wa qur'aan al fajri mooy jullil fajar, du alxuraani fajar rek de. Alxuraan maanaam da ngay teg ak bande di déglu Alxuraan wala ngay jàng Alxuraan yow, déedéet, da ngay julli fajar jàng ci Alxuraan. Waaw, léegi yii yëpp sax bu amee bañ ne julli yi juróom la te Alxuraan firi na ko, te loolu mënoo ko indi yow, waaye bu ñu dëppoowee ne Alxuraan firi na ko ba pare, kan moo indi ne dañ cee war a biral? Kon biral moom amul ci Alxuraan, maanaam Alxuraan wax ko ca kaw, timis ak gée dañuy jàng ca kaw ak fajar, tisbaar ak tàkkusaan dañ koy yelu. Kan moo indi loolu? Kan moo wax ne tàkkusaan la ñuy yelu mais kenn du yelu timis? Kan moo wax ne tisbaar la ñuy yelu mais kenn du yelu fajar? Kan moo indi loolu? Kon loolu tamit boole ko ci yi nga xam Alxuraan indiwu ko. Kon faaw nga xam maa maana duluuk fi luga al arabia, maanaam duluuk ci boppam lan lay firi. Maanaam ba tey firiwul duluuk, moom daf ne rek laaya ja boo ca demee juróomi julli la. Léegi kan moo wax ne laaya juróom julli la? Loolu yonente rek moo ko organisé, mais yow boo doon wax mënoo indi ne juróomi julli moo nekk ci biir wax ji, mënta nekk. Faaw nga déglu yonente bi mu wax la, nga topp ci lim wax. Boo bëggee doxal sa bopp yow déggu arab, même bu fekkoon ne da ngaa jàngoon ci yii ñuy jàng sax ba àgg doctorat du tax nga mën a firi lii. Arab ya nga xam ne ñoom ñooy cosaani arab mënuñu ko firi, yonente bi moo ko firi. Waaw, duluuk mooy bu defee nangam ak nangam ak nangam, loolu yonente bi la, du ay dictionnaire de, dictionnaire du la ci génne. Kon salaay jooju ngay wax même su fekkoon ne yow kese, ñun xam nañ ne juróomi julli la te Alxuraan a ko junj, waaye arab bi boo ci sukkandikoon doo ko xam. Yonent bi moo ñu leeral ne julli juróom la, moo ñu leeral ne duluku shams mooy fii ak fii, te nangami julli rek lañ ci julli, kenn du ci julli ñetti julli. Duluku shams ba muy so kenn du ci julli ñetti julli, ñaari julli lañ ci julli. Xasaqul layli kenn du ci julli fukki, lëndëmu guddi gi kenn du ci julli fukki julli wala juróomi julli, waaye ñetti julli rek lañ ciy julli. Bu lëndëm gi tàmbalee ak digg lëndëm gi ak bu lëndëm gi di dem, diggante boobu ñett yooyu. Kan moo organisé ñett yi? Mais mën naa ëpp loolu. Kan moo wax ne ñett kese la war a doon? Ba tey xam naa ne boo jugee ci julli ci azaka ngay dalee, moom ngay jëkk a weddi tamit, ndax azaka kan moo ko taxdiit, maanaam kan moo ko limité ne nangam mooy azaka? Azaka mooy su dara amee at, su dara demee ba am at, boo amee xaalis nga téye ko ba mu am at, dañ ciy génne azaka. Kan moo wax loolu? Maanaam fan la am ci Alxuraan at lay mat? Beneen bi, kan moo ko taxdiit ne nangam la, maanaam 200 yu nekk juróomi dërëm lañ ciy génne azaka? Loolu kan fan la ci Alxuraan? Yàlla dafa wax ne xud min amwalihim sadaqatan, yow yonent bi jëlal ci seen kii azaka. Te sadaqa sax mu firiwul azaka, lu ñuy joxe rek la, waaye yonent bi moo ne azaka la Yàlla di jublu. Ñun d'accord ci ne azaka lañ ci jublu. Kon yonent bi loola mu wax rek loola mooy am, ndax moom la wàcc ci moom Alxuraan, moom moo ko dégg, moom moo ko war a firi, moo firi ne sadaqatan mooy azaka. Léegi azaka rek lañ ko laaj mu joxe ko. Kon ku joxe dërëm baax na, ku joxe fukk baax na, ku joxe nangam baax na. Kan moo wax ne nangam la ñuy joxe nangam? Yooyu yëpp kan moo ko indi? Tuubal gi ñuy tuubal nit kuy dugg ci diine, kuy dugg ci diine da ngay ñëw nga toog nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna ak yu mel noonu nangam nangam, da ngay dañ lay watak, da ngay sangoog, da ngay nangam. Yooyu kan moo ko indi? Loolu amul ci Alxuraan. Léegi kan moo indi yooyu? Bu fekkee Alxuraan dafa ñëw tibyaana li kulli shay, génne loolu yow, génne loolu. Léegi loolu mooy buñ bàyyee lan, buñ bàyyee duluuku shams xasaqul layl. Bu ñu demee ci laay Huud jim doon wax aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al layli, Loolu tarafay nahaari, ñaari cati bëccëg yi, mooy lan? Mooy lan ak lan? Mooy lan ak lan? Zulafan min al-layli. Xam nga zulafan du benn kii rek. Xam nga zulafan jamu la. Xam naa yooyu jotoo ko xam. Zulfa moom mooy benn bi. Zulfa mooy ab partie ci guddi gi, ab partie ci guddi gi. Léegi jullil nag yow zulafan min al-layli, ay partie ci guddi gi, ay partie. Ñaata partie la war a doon? Ñaata partie ngay julli? Ku la ko yamloo ci ñett. Kon bu la neexee mën ngaa julli ñeenti partie ci biir julli gi, ci biir guddi gi. Et puis kan moo la wax ne aqimi salaata googu farata la? Farata lu tax mënul nekk naafila? Lu tax mënul nekk maanaam loo xam ne su la neexee nga def, su la neexee nga bàyyi? Wala ndigal gu ñëw ci Alxuraan rek farata la? Loolu faaw nga jàng usul pour xam ne al amr yaqtadi al wujub wala yaqtadi al istihbab wala nangam ak nangam yu mel noonu. Faaw nga jàng ay aam ak ay xaas ak ay mutlaq ak muqayyad ak yooyu yépp. Daanaka tur yi sax xamoo ko. Léegi noo mën a waxee ci diine ji? Noo mën a nan ngay xamee ne Yàlla ndigal lii mu joxe nii farata la, boo ko deful da ngay am bàkkaar? Am na ndigal yu ñëw ci Alxuraan yoo xam ne waxuma la du farata, waaye boo ko defee boo ko deful yépp loolu Yàlla du ci du xoolu loolu sax. Kulu washrabu ndigal la comme aqim rek. Lu tax du nekk farata? Lan moo tax? Nahyu su ñëwee ci gannaaw amru, su ndigal ñëwee gannaaw tere, lan lay tekki? Loolu faaw nga jàng pour xam ko. Du caagi da ngay toog naan damay settantal. Settantal sax pour nit xam ko ci lu mu dégg la koy def. Mën naa laa envoyé message boo xam ne maa ngi la ko envoyé mu nekk ñaari page wala ab téere, ma envoyé la ko mu nekk anglais te jàngoo dara ci anglais, yow nga bëgg ci settantal, nu muy demee? Waa léegi jàng nga anglais sax waaye sa anglais dëgërul, léegi nu muy demee? Doo ko comprendre. Wala yow sax sa anglais xóot na waaye kii day langue anglais boo xam ne beneen anglais la, british la wala anglais anglophone la, Angleterre ñoo koy kii wala nangam nangam, te déggoo loolu. Faaw nga laaj ñooñu, dañ lay envoyé message ne lii ci seen làkk loo leen koy tekkee. Mënoo settantal ci loo déggul te yow jàngoo spécial, maanaam li nit du war a taxasus ci arab defoo ko. Léegi nan nga mën a delloo ci Alxuraan directement? Baat bu nekk ci Alxuraan mën naa firi juróomi maanaa. Léegi bu firee juróomi maanaa, ban nga ciy jël? Bu la ci neex ngay jël, diine ji nekk fawda. Wala dafa am koy topp moom mu xamal la mbir mi. Ak it dafa am koy topp mu xamal la mbir mi. Léegi nag boo ñëwee ci Taajul Aruus, xam naa bu ma la bàyyee woon ak turub téere bi rek mën ngaa bañ a indi pour ki ko taalif. Waxuma la nag di am téere ba wala di ko mës a gis. Murtada Zabidi moom moo ko taalif, di ci shara wala di ci yaatal Qaamuusul Muhit. Léegi Taajul Arus boobu boo ca demee daf naan la zulfa mooy benn, zulaf mooy jamu bi. Kon Yàlla lim wax mooy aqimi salaata zula wa tarafay nahaari wa zulafan min al-layli, wa zulafan min al-layli, ay zulfa yu bari ngay julli ci biir guddi gi. Léegi ñaata lay doon yooyu mu wax ne yooyu mu tëgg ala sigatil jam, ñaata la war a doon? Ñett, ñeent, juróomi parti ngay julli ci guddi gi. Wala daf ne saa'atun min al-layli waxidatuha zulfatun, benn bi rek zulfa lañ koy tuddee. Léegi ay zulfa ngay julli ci biir guddi gi, ñaata zulfa lay doon? Ñaata parti ci biir julli gi, ci biir guddi gi ngay julli? Beneen bi timis, timis, timis. Xam nga tarafay nahaari mën ngaa wax tàkkusaan, tisbaar ak tàkkusaan. Loolu mooy boo delloo ci yonent bi ba mu wax na ne julli juróom la ba pare, ci nga door a ñëw fii nag pour organiser juróom yooyu nu mu nekkee. Waaye du yow yaay calculer ne juróom yi nii laa koy déggee wala nangam, déedéet. Bu dul woon yonent bi doo xam ne juróom la sax, ndax lii lu bari lay tekki. Li koy tënk ba jox ko limite mooy yonent bi salaa salaam, du yow, du arab tamit, ndax arab lii mu joxe nii pluriel la, maanaam lu bari la, ay parti ci guddi gi, ay parti nga xam ne mën ngaa julli sax juróom-ñaari parti ci biir julli, ci biir guddi gi bu baax a baax. Te fan yii guddi gi dafa yaatu. Fii ñu nekk nii am na jamono joo xam ne timis gi nga xam ne da daan dugg ci biir guddi gi day génn, maanaam timis daanaka ci bëccëg lay bokk.
Léegi su boobaa nga xam ne 5 heures lañ koy julli, toog mën nañu toog lu yàgg, jant bi sax xaw fee nekk, wala boog duñu gis dara waaye du lëndëm. Léegi loolu nu mu nekkee guddi ak yooyu yëpp, maanaam yow yi nga xamul a bari, fi li nga riir a bari, doy na waar. Léegi nag xam naa ñun foofu lañuy yemani, ndax sunu waxtu bariwul, waaye moom araamal nañ ci sunu bopp moom mu wax dara te ñun ñëwuñu leeral ko, ndax xam nañ ne aji sànkaate la moom moomu, te li muy wax xamu ci dara dara, dafa nuruwul dëgg nag. Waaye kañ lay ñàkk nuru dëgg mooy su fekkee ne xam nga loo am, nga loo xam, soo jàngee tuuti rek da nga xam ne wax ji du dëgg. Mais su dara nekkul sa bopp nag, daanaka ku riir mën nga ko topp, te loolu dafa bari ci Sénégalais yi. Loolu moo ñu tax a wax, waaye du moom jëmmam ji, ndax moom ku réer la moom. Suñu toogoon duñ mën a wax man ak moom. Xam naa ne foofu la ñuy yemale suñu kàddu. Jàpp naa ne moom li mu doon wax ci julli yi ñu ko laajoon ne juróom la, ba tey indeegu ko. Loolu xam naa xëy na dañ koy xaaraat mu dem góorgóorluwaat pour indi juróomi julli yoo xam ne Alxuraan a ko wax. Waaw, ndax juróomi julli yi ñu xam moom, loolu yonent bee ko wax de, yonent bi moo ko leeral, ci Alxuraan la ko jëlee nag. Loolu sikk amu ci, sikk amu ci. Léegi nan la ko organiser ci Alxuraan? Kon faaw da nga nangu ne man de kon ci yonent bi laa roy ba xam ne kon julli juróom la, waaye roy ma ci Alxuraan de, ndax Alxuraan baat yi mu nekk juróom mën na ko ëpp. Kon ñi ngi yemale foofu kàddu gi, xam naa ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.